Ba julli sa julleeg suba, soo ko mënee nexal ci lu lay delloo ci Yàlla, ci jàng alquran moo ca gën. Heure boobu sax jàng ci alquran yool bu rëy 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 nga ca. Waxoon naa leen ko ba ñuy nekkee ca jàngam alquran ma 100 aaya yaak yool bu rëy ba ca ne. Nga nekk ca loola, nekk ca loola la nga man ba bër set, nga door a julli sa ñaari rakkaay yoor yoor, booy xëyi door a dem xëyi. Ku ko def xaraja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuhu la zanba la. Yonentoo ko wax, mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo, ba nga juddoo ci sa yaay. Xam nga loolu lu rëy la. Bokk na ci kafaara bàkkaar yu ñuy wax mooy foo jullee tee ba sëlmal rek, julleeg farata, loo yàkkamti yàkkamti, ñaar yi def ci benn. Neel astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, ñetti yoon. Ba ngir tisbaar pare wax ko ñett, tàkkusaan, timis, gee, suba. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon. Gannaaw boo jullee julleeg farata gu ne nga wax ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Naka noonu boo jullee julleeg farata ba pare nga tasab subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar, loola nga wax ko mu nekk 100 bu manqué benn, nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, 100 ba mat, Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp. Kon heure boo julleetee nga tasab, tasab yooya tamit day tax ñu jéggal sa bàkkaar yi. Kon nga xam ne kon am na solo, yooyu yëpp am na solo. Xadiisab ku julli ba pare, bala ngaa jógee koo foofa nga ne astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Loola imaamu Tirmisi yu moo indi xadiis ba. Ba tax na wax na ne man qaala astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalaatha maratin dubura kulli salaatin ufira lahu wa in kaana farra min as-sahfi. Yonentu bi nee na képp koo xam ne gannaaw bi nga jullee ba pare, julleeg farata, wax nga astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, sa bàkkaar yi nga xamoon yëpp Yàlla jéggal na, doonte am nga bàkkaar bu day ni ku dem xare. Xoole dem xare daw bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Ànd ak loola lépp soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar. Baaqiyaatu saalihaat di tasab, te mooy way des, way xiiw yu des ya, lu ama am solo la. Muslim moo wax ne déggee nañ, jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne man sabbaha llaha fi duburi kulli salaatin 33, wa hamadallaha thalaasan, wa hamidallaha 33, wa kabbarallaha 33, fa tilka 99, wa qaala tamaamal mi'ati allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, xufirat xataayaahu wa in kaanat mithla zabadil bahri. Abi Hurayra nee na maa dégg ci yonent bi mu ne ku julli julleeg farata ba pare tasab ne subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, muy 100 bu manqué benn, nga mottalee benn ba ne allahu akbar laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi, bari naa bari ba mel ni peppi ndoxu géej gi, waxuma la géeju Ndakaaru ga de, géej yëpp bu ñu leen dagalee nga am pepp bàkkaar yi toll ni pepp ndox ma yëpp. Boo waxee lii gannaaw julli gu ne, Yàlla jégal sa bàkkaar yëpp. Kon xam nga ni lii am na doole. Yàlla bëgg na ñëpp dem aljana, ndax pare nañ ngir dem nag, mooy po mooy wax ji. Naka noonu julleeg yoor yoor, gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku, nga julli ko, lu xama xam doole la, day kafaara bàkkaar. Feek jullee goo tusubaar rek mën nañ ko faa julli. Ñaari rakkaa moo ca gën a néew, gannaaw faatiha loo jàng baax na. La ca gën a bari mooy 12 rakkaa di juróom benni sëlmal. Su ma ne ñaari rakkaa nag mooy benn sëlmal, suñ ne ñaari rakkaa mooy ñeenti sëlmal. Su ko defee buñ ne fukki rakk, maanaam juróom benni, 12 rakkaa mooy juróom benni sëlmal, ndax ñaari rakkaa nga am sëlmal muy benn rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek. Moom ku ko def doontele ñaari rakkaa dong nga def mu benn sëlmal nga takkoo ko, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal, wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal, nu mu gën a bëree gën a baax. Wax nañ ne tamit ku ca jàng, boo fexee bu doon ñaari rakkaa nga fexe ba benn rakkaa ba nga jàng ca fatiha ayatul kursi yu 10 yoon, beneen rakkaa ba nga jàng fatiha qul walaahu 10 yoon. Yonentu bi nee na da nga am ngërmande Yàlla, te li ñuy sàkku yëm nag mooy ngërmande Yàlla. Ko xas xam ngërmande Yàlla, loo ñàkkati? Wa ridwaanu minallaahi akbar.
Yërmande ju tuuti, ngërmande Yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom. Kon sa julleeg fay nange yi, fexeel ba am loo ca xaaj boo xam ne rakkaa boo xam ne ñaar rakkaa yoo xam ne benn ba Fatiha ak 10 ayatul kursiyu, nga rukkoo, sujjóot, jugaat, Fatiha, qul walaaw 10. Ku ko def takkoo ko, da nga xam ngërmande Yàlla. Te xam nga loolu xam na doole, jar na sonne bu baax a baax a baax. Imaamu Kansuusiyu wax na tamit ne gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor, joxe na ca ñaan gu am solo. Mu ne ku ko man, gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor ba pare, ngay wax ne: yow Yàlla, Yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët, màggal sa màgg gi ci sama xol bi, Yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande, Yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey. Mu ne lii ku ko wax tamit yool bu rëy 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 ngay am. Allahumma saxiri dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatika. Mu ne loolu yool bu rëy rëy, imaamu Kansuusi moo ko joxoon benn taalibeem. Moom tamit ñu ngi ko jëlee ci imaam Ahmad, ci hadis yonantu bi lañ ko, moom tamit mu jëlee ko ci imaam Ahmad ibnu Hanbal moo ko andi, moom tamit mu jëlee ko ci hadisu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yëpp ay yool yoo xam njariñ la. Bokk na ci kafaara bàkkaar fukkeel ba ak ñeent mooy salaatu tasbiix. Salaatu tasbiix na yàgg nañ koo wax. Moom la yonantu bi xoowoon bàyyi taxam ba Abbas, ne ko: Abbas, doo ñëw ma may la wala ma jox la loo xam ne soo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yi nga xam ak yi nga xamut, yu mag yeeg yu ndaw yi, yu feeñ yeeg yu nëbbu yi. Abbas ne ko: soxla naa ko kay. Ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko. Mu jox ko Abbas, joxaale ñu ko. Mu ne ko: Abbas, julli gi ma bëgg laa jox te boo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yi, maa ngi lay ñaan soo ko mënee sa dund gi yépp nga def ko ci benn yoon. Boo ko mënut, soo ko mënoon ba du set benn, soo ko mënut semaine bu ne benn, soo ko mënut weer wu ne benn, soo ko mënut xat mu ne benn yoon, soo ko mënut sa dund gi yépp nga fexe ba def ko ci benn yoon. Nan la? Mu ne ko da ngay kàbbaar, xamul liqaam, xamul dara, naafila xamul liqaam, kàbbaaral rek nga wax ne allahu akbar, jàng fatiha ak saar woo mokkal baax na. Su paree nag ba fatiha ak saar wa jeex, bala ngaa def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Boo ko dalee wala hawla wala quwwata tamit baax na, mën nañoo ànd. Nga wax ko 15 yoon gannaaw fatiha ak saar wa. Su paree nga rukkoo wax ko 10 yoon. Su paree nga sigg ca rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida, wax loolu ma wax 10 yoon, subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar. Nga sujjoot wax ko 10 yoon, toogaat wax ko 10 yoon, sujjootaat wax ko 10 yoon, toogaat ca sujjoot ba wax ko 10 yoon gannaaw sujjootam ñaare ba. Foofa jalsatul istiraaha la. Soo calculé lii 70 ka sàbbal lay doon ak juróom. Waaye boo ko bëggee tënk, gannaaw fatiha ak saar rek mooy 15. Bu ko moyee loo defati rek 10 la. Benn rakkaa bi noonu muy benn. Bu ñaareel ba tamit comme noonu rek la. Jug nga rek jàng fatiha ak saar, wax nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, gannaaw fatiha ak saar 15 yoon. Nga rukkoo xati waxati ko 10, siggi waxati ko 10, sujjóot wax ko 10, sujjóot toog toog fa wax ko 10, sujjóotaat wax ko 10, toogaat fa wax ko 10, taaya sëlmal. Comme jullee guddi la. Jullee guddi ñaari rakkaa la, yonentoo ko wax masna masna, salaatul layli masna masna. Nga am ñaar rakkaa sëlmal, jugaat tamit defee ko comme ni nga defee ñaar rakkaa yu njëkk yi. Lii boo calculé sàbbaal ya, 300 sàbbaal la lay jox, ndax 75 ba muy ñeenti yoon, boo ko jëlee 75 fois 4 dafay nekk 300. Lii nag ku ko def, Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi, yu mujj yi, yu tay yi, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamul. Lii yomb na nag. Ni nga góorgóorlu ba mën a dugal crédit, xam sa bonus bi fi mu toll, xam liñ la envoyé ci ay message, genn wàllatu genn wàllam boo ko defee man lii. Soo ko mënee nag, loo sugg daw soxla dee ko def guddeeg dimanche ba seddi altine baax na, moo ëpp leer ak guddeeg aju, maanaam alxames ba seddi àjjuma, nga takkoo ko rek, bu ko bàyyi mukk ba ba ngay deexee, ndax bàkkaar yi dafa bëri. Nga takkoo salaatu tasbih gi yonantu bi jàngal Xabaas. Waaye riwaayaat yu bëree ci ne am na ki ñoo xam ne dañuy tànn buñ koy def. Soo waxee ne soo defee allahu allahu akbar, boo kabaaree rek da ngay wax allahu akbar 10 yoon foofa bala ngaa jàng fatiha ak saar. Soo defee fatiha ak saar nga def fa 15 yoon. Pour loolu léegi loo ca namm ca rakkaa bu njëkk ba ak ca rakkaa bu ñetteel ba ca beneen rakkaa ba, mooy pour mu dàqal la, mu dindi la jalsatul istiraaha ba, nga xam ne boo sujjootaa sujjootam ñaareel doo toogaat foofa. Ba tey tamit boo ko julee noonu baax na. Waaye riwaaya bii ma njëkk laa wax moom la ko yonantu bi joxee Abbaas.
Boo gisee ko def bale tamit ba tey baax na. Mooy kàbbaar rek wax sàbbaali 15 yoon, 10 yoon. Kon jàng faatiha ak saar wax ko 15 yoon. Nga xam ne bu demee ba ca sujjootab ñaareel ba, bu sujjootee ca biir sujjoot ba wax ko, bu jugee rek day jug taxaw, du toogaat foofa di ko waxaat, ndax yóbbuwaale woon na ko avant muy jàng faatiha ak saar. Nga xam ne 75 ba tey manqué wut. Loola kon da nga koo jiital rek noona, dañ ko ciy def ci ñenn ñi. Boo demee ci Duratul Xarida, ñetti façon julli la ko indee ci façon kàbbaar fañ koy dugal. Waaye bi ma la njëkk a wax nag mooy cosaan bi, moom la yonantu bi joxoon Abbaas. Kon salaatu tasbiya ngoog, foor na lool, ku ko man dee ko julli. Yéen jigéen ñi, góorgóorlu leen ci, déegi dafa gaaw. Yéen mag ñi, góorgóorlu leen ci. Yéen ndaw ñi, bu leen leen ko bàyyee, déegi xàmmeetut mag ak xale. Ñépp a ko doon géngante, Yàlla far séddale ñu ko. Ba mu njëkkee ñëw kat, ñu feebar ñee ko taxoon a jug. Gaa yi ne ñun feebar nañ waaye sonn guñu. Ñu ne yóbbu leen ko ki ñu sonn. Ñu ne sonn nañ waaye ñun bëgguñoo dem. Ñu ne yóbbu leen ko ca mag ña. Bañ ko gaaralee xale yi, xale yi ne ñoom lu baaxul, ñu ne yóbbu leen ko ci paa yi. Yéene wuñ mag ñi dara jàmm. Mag ñi ne ñun sonn nañ waaye bëgguñoo dem, yóbbu leen ko ci xale yi xamagut àdduna. Xale yi ne soxlaaguñ ko. Yàlla ne kon ñëpp a koy géngante, jox leen leen ko. Moo tax dee dana jàpp ci ku feebar ak ku wér ak ku xale, mag ak ndaw ak jigéen, ñëpp danañ dee. Kon mu ngoo bokk na ci kafaara bàkkaar, bari loo julli ci yonantu bi. Julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax, rawatina julleeg salaatul faatihi. Soo koy jàng, sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. Moo tax lu waay man ci góorgóorlu na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. Bokk na ci wax ji yonantu bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko damaa bëri bàkkaar de, bay jooy. Yonantu bi ne ko waxal lii: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn, mu ne ko waxaat ko, mu ne ko ñaar, mu waxaat ko ba mu ñett, mu ne ko doy na, sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko. Moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. Soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati. Lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ku ko wax rek Yàlla jégal sa bàkkaar yi. Loolu kon baax na. Bokk na ci ñuy wax, boo lekkee ñam ba pare mbaa nga naan ndox, nga ne alhamdulillah. Xanaa loolu ñëpp mën nañ ko. Alhamdulillah. Boo ci mënee dool alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani, mooy maa ngi sant Yàlla mi ma lekk loo ñam bi, moo ma lexal, Yàlla mi nga xam ne moo ma jox ndox ma naan ba màndi, moo ma nàndal. Nga wax lii rek.